Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaam ala seydina Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi diin. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum, di dellusiwaat ci seen jotaayu waajal màggal, te di ko waxee rek niñ ko baaxoo waxee ci jotaayu jiitu. Yàlla nañ suñu borom yóbboog jàmm, te lépp luñ fa yëngu rek yàlla nañ ko yàlla suñu borom gërëmal bi jaahi Cheikhul Khadim. Tey nag seen jotaayu waajal màggal, mawduu bi nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane mooy melo sëriñ bu mat sëriñ ci njàngale sëriñ bi, muy loo xam ne mat naa waxtaane lool, ndax tey jamono dox na ba tey am na luñ ci njort loo xam ne nekku ci. Dem na ba am na ay mbokki jullit yoo xam ne xëy na seenu ñàkk a xam lay dëgg-dëgg mbiru taalibe ak sëriñ tax na sax ñu koy weddi, jàpp ne moom jàpp ci yonent bi doyloo xaddiis yi doy na sëkk-sëkk walis leneen. Mel ni mbiru taalibe ak sëriñ dafay lu sosu ginnaaw yonent bi te warta am ci lislaam. Fekk ne loolu yëpp ak ñàkkaa dégg la ak ñàkkaa xam. Waaye lislaam dafa jox cër bu yaatu xam-xam, te xam-xam ca kañ koy sàkkoo ak ku mën a doon rek mën nañ jàpp ne sëriñ la. Su ko defee nag xam-xam yi dafa bari lool te wute. Dafa am xam-xam boo xam ne mën nañ ko fekk ci téere yi jàng ko xam ko, waaye am na xam-xam boo xam ne ci ginnaaw buñ la yaree tàggat la ba nga baax defaru biir ak biti ca lay judd ci yow. Loolu mooy dëppoog li suñ borom wax ci alxuraan ne taqullaaha wa yuallimukumullah, mooy na ngeen ragal yàlla, yàlla suñ borom dana leen xamal. Su ko defee nag ginnaaw xam-xam ngi juddoo ci ginnaaw buñ la yaree ci yàlla tàggat la, loolu moo tax taalibe yu bari ak ki sëriñ si ngir xam-xam boobu mën a rot ci ñoom. Moo tax boo demee ci xikma, Sëriñ Tuubaa dafa séddale mbiru taalibe ak sëriñ ci ñetti xaaj. Ndax kii sàkku mën nañ jàpp ne mooy taalibe, ci ki muy sàkkoo kooku mooy sëriñ bi. Moo tax mu ne sëriñ si ñett lañ, dafa am lu ñuy wax cheikhu taalim ak cheikhu tarbiya ak cheikhu tarxiya, bokkuñu. Cheikhu taalim mooy ki nga xam ne boo yittewoo am njàng moo lay jàngal. Lu mel ne alxuraan tey boo ko bëggee xam am na sëriñ boo xam ne moo koy xamle. Lu mel ne hadiis boo ko bëggee jàng am na sëriñ ba la ko mën a jàngal. Lu mel ne xam-xamu fiq na ngay taxawee sa julli ba mën a rafet, xàmmee li ciy farataak li ciy sunna, li ciy mandóob, li ciy makruux, li ciy xaraam, loolee sëriñ bala koy xamal moom lañ tuddee cheikhu taalim. Su ko defee loolu nag ki ci bàyyeekoo nga xam ne jàng na alxuraan, jàng hadiisam, jàng nam war a jaamoo yàlla ci biir ak ci biti, nga xam ne bu waree taxawu farataam xam na ya ca war ak ya ca warul. Xam nga kooku jullit xàqan la, ndax bu julli jotee mën naa julli, bu ci juumee mën na koo defar. Asaka bu jotee xam ne la mu war a génne, la man nisaab ak yooyu yëpp mën na koo xam. Aj màkka la cay farataak la cay sunnaak nañ koy defee yëpp mën na koo xam, ndax mi ngi ci téere yi. Kooku nag bu demee ba yegg foofu te doyloo loola, bu ko neexee mu yem ca bañ caa dolli benn sëriñ, ndax jullit la te mën naa taxawu farataam. Waaye nag loolu su fekkoon doy na, kon du aaje kenn di àkki benn tarixa di jébbalu cib sëriñ wala naan moom mu may wërd ak yu mel noonu. Waaye dañ seetlu ne dafa doyul, te mbooleem borom xam-xam yi jàpp nañ ne doyul. Te neex naa lay la koy xamal mooy nit ki biir la ak biti. Dafa am loo xam ne dafa feeñ ko xool gis ko ci yow, waaye dafa am loo xam ne dafa nëbbu, làmb ko taxul nga daj ko, xool ko taxul nga gis ko, te mën a taq mën a tilim. Te mooy lan? Mooy xolu doomu aadama. Nit ki mën naa nekk ca jàkka ja, mën naa nekk ci kaamil alxuraan bi, mën nay taxawu julleem ba mat, taxawu wooram ba mat, te xol ba tilim. Te yàlla suñu borom jëf joo ko jëfal rek, su fekkee la ko sos mu xol bu tilim la, yàlla suñu borom du ci am soxla, ndax bëgg na ko ko jaamu naam, waaye lim bëgg nag mooy jaamu gu tegu ci sell. Yàlla suñu borom dafa wax ci alxuraan ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa maa ataa Allaaha bi xalbin salim. Mooy bis penc alal du fa jëriñ, doom yu bari du fa jëriñ, leen rek a fay jëriñ mooy xol bu sell. Su ko defee nag xol la koy sellal dëgg-dëgg boo ko soxlaa foo koy fekk. Loolu nag moo tax sëriñ Boo ko seetloo, docteur la boo xam ne dafay faj. Lan lay faj? Xol. Moo tax boo demee ci oqal bu kaawu, Sëñ Tuubaa day wax ne bokk na ci melokaanu sëriñ bu mat sëriñ, kullun xabirun bi adwaayil xuloo bi maan yakfil muridina anwaa shaqawaat. Mooy sëriñ su matee sëriñ, mbooleem jàngoroy xol yi da koy xam. Te itam taalibe bi ñëw ci moom di sàkkoo defaru, lépp lu koy taxa texee di rek, sëriñ ba da ko koy fegal. Loolu mooy diggante taalibe ak sëriñ, du maanu moo dox seen diggante. Nekkul taalibe bi day ñëw jox la boppam nga maanu ci moom, déedéet. Waaye lépp loo xam ne lu koy jariñ la diggante ak boromam, sëriñ bi da ko koy tegtal. Lépp loo xam ne lu koy gàllankoor lay diggante ak boromam, sëriñ bi da ko koy tere. Moo tax bokk na ci melokaanu sëriñ bu mat sëriñ, day xam jàngoroy xol, wëlbatiku mën koo saafara. Moo tax naay faral di wax toujours ne diggante taalibe ak sëriñ mën nañ koo tënk ci ñett. Bi ci jiitu mooy sëriñ bi dafa mel ni seetu la boo xam ne boo ko xoolee, mbaax gi ngay gis ci moom ak defaru gi ak njub gi ak bëgg Yàlla gi ak jeex tàkk ci Yàlla gi, dalay won yow ni nga war a mel te meloo ko. Su boobaa sëriñ bi day mel ni seetu la boo xam ne boo ko xoolee da nga ciy gis say ëyib bi bopp. Gis bi nga ciy gis say ëyib bi bopp nag di ko faxas tam lay jox ngànnaay yu la cay dimbali, ca ngay dem ba ni sëriñ bi baaxee, ni sëriñ bi jubee, ni sëriñ bi sellee. Boo ko toppee ci xaalam ak nam lay yaree rek, dana la dugal ci pays boobu. Loolu nag kum neex nga toog sa kër bu fekkee mën nga koo defal sa bopp, waaye gisaguñ ko fa jaar ba réussir ko. Loolu tax nag fekki sëriñ bu mat sëriñ jox ko sa bopp du mën a ñàkk. Boo demee ci Masaalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa wax na ne fa kullu man lam yata adab zamana ala yaday cheikhin fa yalxaa mixana. Loolu mooy képp koo xam ne akiwul sëriñ bu mat sëriñ, tegginoo ca moom, xël si naa dajeek ay coono. Dana dajeek ay coono fii, dana dajeek ay coono fa jëm boo liggéey. Ndax jaamu yàllaam gi bu fekkee sell ga ca suñ borom soxla, jaamu waalewu ko boromam, kon jaamu Yàlla googu leen duñ ci am genn yaakaar. Moo tax sëriñ bi ne kon nañ tegginu ci kanam sëriñ bu mat sëriñ. Mu teg ci ne li anna man adima cheikhan murshida fa cheikhu woo cheytaanu xay su xasada. Bu fekkee ñàkk nga sëriñ boo xam ne moo lay jubbanti sa diggante ak sa borom, Sëñ Tuubaa nee na seytaane mooy nekk sa sëriñ. Ndax noonu doomu aadama yépp la moom seytaane, te itam ngànnaay yi lay tax a mucc ci moom boo ko amul, nekkul ne booy jaamu Yàlla dalay bàyyee sa sago, booy def lu baax bàyyee la sago, waaye saa su nekk mi ngi lay sotti ay mbalit yoo xam ne boo xamul nan ngay def ba wiiru ko ba du xajamal sag jaamu Yàlla, su boobaa da nga sonn. Te sëriñ su matee sëriñ day yor ngànnaay yoo xam ne taalibe bu ñëwee ci moom bu ko ko dénkee rek, fu mu jaar seytaan du mën ci moom dara. Loolu nag buñ koy wax bokkul ak ni nga xam ne xëy xaw naa yaatu sax ci réew mi, ba nga xam ne dem na ci ba ci yenn waajur yi rafetuñ njort sax ci yenn sëriñ si. Ndax sëriñ su fekkee melul na mu war a mel, boo ko joxe sa bopp doo fa jëlee dara. Te itam léeg-léeg ñiy weddi sëriñ it danañ leen ko mën a nangul ndax loola, ndax léeg-léeg mën ngaa gis taalibe boo xam ne mën naa topp sëriñ diir bu yàgg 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 te mbon nga day dolleeku wante wàññeekuwul. Moo tax am na fu sëñ Bay Jaxate di wax ne li tax murit yi bon bari, nee na sëriñ si bon a bari, ndax sëriñ su melul na mu war a mel moom mënoo faa jëlee dara. Su ko defee nag kan mooy ki nga xam ne ku ko jox sa bopp mën faa jëlee dara, kooku nag mooy yooyoo topp. Moo tax ma wax sànq ne diggante taalibe ak sëriñ mën nañ koo xool mu mel ni seetu. Wante benn magu murit day wax ne nee na seetu gën laa set mooy tax boo ci xoolee gis say gàkk. Waaye su fekkee nag kasa seetu ba nam war a mel melu ko, nee na jarta xool. Loolu mooy sëriñ, su fekkee nam war a mel melu ko, jarta topp, jarta àndal, ndax doo fa jëlee dara. Te sëriñ bi bi mu naan wutil sëriñ, dana wutal sëriñ boo xam ne mën na laa defar biir ak biti, kooku mooy ki ñu war a topp. Moo tax ma ne seetu la. Beneen bi ci des mooy diggante taalibe ak sëriñ dafa mel ni tukki. Fan lañ jëm? Mooy ci suñ borom subhaanahu wa taala. Boo demee ci xoqal bu kaaw ba tey bi mu lay wax ne kiy dem ci Yàlla am na fukk yoo xam ne mënu caa ñàkk. Bi ci jiitu mooy jubluwaay. Fa maxsadun wa huma yufdi ila safarin. Jubluwaay bi mooy li lay bëbb yóbbu la ci nga jéem a tukki dem ci sa borom, ndax Yàllaa ngi fi te nee na ñu ñëw leen ci man. Yàlla wax ci Alxuraan ne fafiru ilallah, daw leen jëm ci Yàlla. Kii daw jëm ci Yàlla nag fu mu jëm? Waxaat ci Alxuraan ne ajiboo daa iyallaahi, wuy ji leen wooteeb Yàlla. Fan la yàllay wootee? Kenn du sikki sàkk ne ci yonent yi la woon. Képp ku bëgg a yegg ci Yàlla xam sa borom, kumpa yi dox sa diggante ak sa borom daanu, moom faaw nga fekk ab yonent. Yonent boobu leen la yàllay waxal, mu wëlbati ko wax ak jaam yi. Tey nag yonent amatul, ndax Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy xaatimu nabiin wa imaamul mursalin. Su ko defee nag ñi ko wuuti ginnaawam mooy sëriñ si mat sëriñ. Su ko defee fa yonent bi daan àggale ñoo fay àggale. Moo tax may wax toujours di fàttali li sëñ Tuubaa wax ci lam yabdu mislu Mustafa Muhammadi sirran wa jahran fi baraya samadi. Am na fu mu naan yaqudu bi zahiri wal batini atta uhu lillahi fi kulli zaman. Loolu mooy yonent alayhi salaatu wasalaam danaan wommate ci saayir, Di womate ci baatin képp ku ko topp. Womate bi ci saayir ñëpp ko xam, ñëpp ko gis, mooy wàllu jàngale beeg julli yeeg woor yeeg asaka aj maak nañ koy defee lépp yonent bee ko jàngale. Waaye nag womate gi ci baatin mooy tàggat gi muy tàggat jaam, defar xolam, baaxal xolam ba mën a denc lépp loo xam ne ngëlmande la ak jaamu xërëm, wëlbati ko mën a jaamu boromam ba du ko bokkaale ak dara, teg ko ci tawhid bu sell diggante ma boromam. Loolu yonent bi da koo jàngale, te akasa sëriñ bi mat sëriñ dafa donn wàllu woowu ci yonent bi. Moo tax ma wax sànq ne dafa mel ni tukki. Tukki bi nag lan mooy tegtal bi nga xam ne mënu caa ñàkk mooy sëriñ yu mat sëriñ. Moo tax Sëriñ Tuubaa gannaaw bi mu ne la jubluwaay mooy nga dem ba yëg ne war ngaa mën a dem ci sa borom, war ngaa mën a yegg ci sa borom ndax mi ngi fi. Kiy jàpp sa loxo nag di la wommat, di la wommat ba ne la Yàllaa ngi nii, kooku mooy sëriñ yu mat sëriñ. Dafa yegg mën a yeggale, xam mën a xamle. Moo tax mbaax gi ci sëriñ bi waru koo yemale ci boppam. Waaw, bu ko yemale ci boppam kon loo koy doyee? Bu dee sëriñ bi ni mel jomb na la, bu dee sëriñ bi fi mu yegg mën a faa yegg, kon yow topp bi nga ko topp ban njariñ la am? Defe naa boo ko toppee mbaax gi ci moom ak yar gi ci moom ak teggin gi ci moom ak àgg gi mu àgg ci boromam, moom nga xeemeem ba ne ko maa ngi nii. Su ko defee nag def gi mu koy def ci yow ca ngay dem ba yëg ko. Kon tam ànd ba nga ànd ak moom doo ko rëcc mukk. Moo tax boo demee ci njàngaleem sëriñ bi am na fu mu misaal diggante taalibe ak sëriñ, misaal bu am solo. Dafa wax ne ànduk taalibe ak sëriñ dafa mel ni da ngaa dégg wooteeb suñ borom te xamoo fu mu nekk. Nga dem ci ki nga koy yaakaare nga ne ko damaa dégg wooteeb suñ borom te xaw ma fu mu nekk, mooy la nañ dem. Te nan nga ko déggee mooy Yàlla suñ borom dafa wax ne wa anna haza siraati mustaqiman fa tabi'uhu, lii mooy sama yoon wu jub wi, na ngeen ko topp. Nga dem ci ki nga xam ne yaakaar nga ne xam na yoon wi jub wi jëm ci suñ borom, nga ne ko maa ngi nii. Sëñ Tuubaa nee na mu jàpp sa loxo ngeen ànd di dox di dem. Nee na bu ngeen demee ba ci yàgg nga gis aw ñal bëgg caa jaar, moom sëriñ bi mu fàttali na la xanaa suñ borom waxul la woon ni wala tatabi'u subul, mooy bu leen topp ñal yi, na ngeen jaar ci diggu yoon wi. Nee na bu ngeen demee ba ci yàgg àgg ci ker ngeen di noppalu, yow nga bëgg a wéy. Sëñ Tuubaa nee na sëriñ bi danaan la ah àggaguñ. Sëñ Tuubaa nee na nag bépp sëriñ bu lay def nii mooy boo bëggee jàdd aw yoon mu ne la du fii, boo bëggee toog ci ker bëgg caa wéy mu ne la déedéet yeggaguñ. Sëñ Tuubaa nee na ki lay def nii mi ngi lay teg ci yoon. Nee na waaye bu kenn yaakaar ne dañuy boot kenn wala di ko tingoom di tabal àjjana, waaye diggante taalibe ak sëriñ li ci liñ seq mooy jubbanti ak teg ci yoon ba xëy cëppee ci péyib suñ borom, te boo fa yeggee kenn du la ne yegg nga, yaa koy xamal sa bopp. Te mag ñi li képp lañ wuti ji woon ci sëriñ bi. Leneen li mooy taalibe ak sëriñ dafa mel ni wàllu faj, mooy dafa am ay gàkk yu nekk sa xol ak i feebar ak i jàngoro, ñëw ba ci sëriñ bi ngir mu saafaraal la ko. Sëñ Tuubaa daan na wax ne àllaaxira Yàlla suñ borom dala fay rus, wala nga ànd ak ku Yàlla rus, wala Yàlla rus loola. Daal di ciy teg ne fa ngay jaar ba Yàlla suñ borom rus la, fekk ku Yàlla rus nga ànd ak moom moo ko gën a yomb. Waaw, fa ngay jaar ba Yàlla suñ borom rus la, fekk ku Yàlla rus nga ànd ak moom moo ko gën a yomb. Moo tax sëriñ dañ koy tànn, nekkul koo gis rek ne moom la, déedéet. Yow taalibe bi yaay bëgg dara, te itam ànduk taalibe ak sëriñ su fekkee taalibe bi jëlewu ci benn njariñ, buñ neexee sax mën nañoo bañ a jëm sëriñ bi, ndax amul benn sëriñ bu ne taalibe bi tey nga doon sama taalibe par force, déedéet. Buum gi yeew taalibe ci sëriñ, buum la goo xam ne taalibe bee ko yor. Sëriñ bi nag lim mën, mën naa wax lim yor, mën naa wax li ko suñu borom dénk ne ko tàbbal ko ci jaami Yàlla yi. Su ko defee yow boo ko xeemee mee nga wuy ji ko, waaye moom sañul jël buum yeew la ne tey nga doon sama taalibe, déedéet. Ndax yow mi bëgg xam-xam fas yéene dolleeku ci xam-xam, yaay xam li ngay sàkku foo koy fekk dem fekk ko fa. Moo tax tey nga doon sama sëriñ moo gën a wér tey nga doon sama taalibe. Tey nga doon sama taalibe moom taxul mu doon sa taalibe, waaye nag bépp taalibe sañ na ne di wéy doon sama sëriñ. Waaye gannaaw bu doonee sa sëriñ nag loo fa jëlee. Moo tax taalibe war naa fexe ba xam sëriñ dëgg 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 lan la ko war a doyee. Waaye boo ko xamul yu ci baree bari mën na caa juddoo ba ñuy wax naan amul solo ak nangam nangam ak yu mel noonu. Waaye Sëñ Tuubaa boo demee ci Masaalikul Jinaan dafa wax ne waxta biri rijaala xabla suxba wala tusaaxib xumran aw za raxba. Loolu mooy balaa nga ànd ak kenn na nga ko nattu, xool ba xam waaja la wala du waaja. Benn magu murit day wax lu am solo, mooy boo bëggee bokk ci gaañi nee da ngay fexe ba ànd ak waaji. Waaw, boo bëggee bokk ci gaañi da ngay fexe ba ànd ak waaji rek. Bëri na lu waaye di jombale boppam tey jii ci noo xam ne magu murit meloon na ko ci yegg ci Yàlla xam Yàlla ak yu mel noonu. Ba fi mu ne dañuy jàpp ne sax yooyu moom weesu na, nañ fas yéene jàpp ci nangam ak nangam, góorgóorlu, xam ne fa mag ña yeggoon moom kenn mënatu faa yegg. Mel ni mag ña fañ yeggoon ñoo fa yeggale woon seen bopp, Yàlla leen fa yeggale. Te Yàlla suñ borom baaxoowul tële, Yàlla suñ borom lu mu mënoon démb tey la ko gën a mën, Yàlla leen ko defaloon.
Te Yàlla suñu borom nee na maa nan sax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw mislaha. Lépp lu ma fi jëlee rek indi lu mel ni moom wala lu ko gën. Yow nag yaay xool mag ña fañ jaaroon ba yegg fañ yegg, nga fas yéene faa teg sa tànk te dox dem rek, xel see yegg fañ yeggoon rek, sikk newu ci. Loolu nag Pastef la ak dogg goo xam ne képp kuy taalibe war na ko mën a doxee. Waaye njëlbeen gi lan la? Fas yéene jokk ci koo xam ne yegg na te mën a yeggale, jokk ci koo xam ne mbaax gaak njub gaak sell gaak nekkul loo xam ne daf ko yemale ci boppam, waaye mën na koo def ci jaam. Moo tax ba tey taalibe ak sëriñ léeg-léeg dañ koy misaalee ci ñetti ndox yi nga xam ne moom la ñuy jàng ci chariatu. Mooy dafa am ndox boo xam ne laab na te mën a laabal, mooy maa un taahirun mutahhir, mooy ndox mu laab te mën nga caa laabee. Noonu la amee ndox moo xam ne dafa laab wante mënta laabal. Am na koo xam ne baax na lool, jub na lool, sell na lool, waaye mbaaxam geeg njubam geeg sell gi ci boppam lu ko mën a yemale, mënu koo jàllale ci kenn. Boo ko toppee doo fa jëlee dara, waaye teewul ku baax la nag. Noonu la amee koo xam ne nag kasa moom mbaax sax xamul fu mu féete, kooku boo ko joxee sa bopp da ngay gaañ sa bopp, waaye doo fa jëlee dara. Su ko defee wax yu bari yi ñuy wax di ko dal teg ci kaw sëriñ seeg kaw taalibeeg kaw ba ci kaw yoon yeeg yu mel noonu, naan yoon wi yeggul ak yu mel noonu, nekkul yoon wee yeggul, yoon yëpp a yegg. Waaye nag yoon wi boo ci àndee koo xam ne xamul fa yoon wi jëm, boo yeggul ca ka nga topp la wala ci yow rek la. Benn yaa ànd ak ku yegg te toppoo ko, wala nga ànd ak koo xam ne yeggul rek. Mi ngi mel ni taalibe bi ñëw ci hôpital bi ngir faju, buñ ko joxee ordonnance du ko naan, buñ ko entré ci hôpital bi mu génnee boppam fas yéene doxe ay soxlaam, kooku kañ lay wér? Kasa moo tax ma ne sëriñ si buñ amoon fulla bu doy ni képp ku leen noppee topp ngir Yàlla ñu tàggoog yow, taalibe yi it am fulla ju doy ni képp ku leen noppee tegtal seen borom ñu tàggoog yow, kon léegi jàmm am. Kasa te looloo war am. Sëñ Tuubaa nee na waman ala xeyri illaahi dallaka fa fira minhu innahu adallaka. Képp koo xam ne tegtal na la leneen lu dul Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na daw ko, na nga ko daw. Moo tax ma ne ñetti sëriñ yaa ngoog, koo xam ne dafa laab te boo ko toppee mu laabal la, am na koo xam ne laab na wante mënta laabal kenn. Moo tax boo demee ci Masaalikul Jinaan ba tey Sëñ Tuubaa dana la woon in lam tulaaxi muslixan fal taktafi ma bihi na sa xiyaaru salaf fa huwa shariatu nabil Mustafa salaamu salaam alayhi zul wafa. Loolu mooy boo dajewul ak muslix, muslix mooy ku baax te mën a baaxal, yegg ci suñ borom te mën caa yeggalee. Sëñ Tuubaa nee na nga yem ci li nga xam ne mag ñu baax ñi loolu lañ fi yeexaloon. Fa huwa shariatu nabil Mustafa salaamu salima alayhi zul wafa. Loolu mooy na nga jàpp sharia bii, bu julli jotee jullil, bu woor jotee wooral, bu asaka jotee asakaal, bu aj maaka jotee te nga mën ko defal, te bul topp kenn koo xam ne fa nga yem ci Yàlla da koy wàññi sax waaye du ko dolli. Waaye boo gisee koo xam ne nag akasa boo ko toppee mu defar la, yeggale la foo xam ne mënoo faa yeggale sa bopp, boo ko toppee diir bu gàtt sax sant Yàlla dafay dolleeku wante du wàññeeku. Moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall daan na wax ne bu leen def aw sant muy seen sëriñ. Nee na nii laa sant rek, lu mu la sant nga def, lu mu la tere nga bàyyi. Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na déedéet, nee na bu ngeen di topp da ngeen di topp kuñ tarbiya, su ko defee lañ def ci moom boo ko toppee moom fas yéene koo def ci yow. Te loolu mooy li jaadu, mooy sëriñ bi li ci moom ba nga xeemem ko ba topp ko, loolee la war a def ci yow. Te loolee kiñ tarbiya tarxiya ko defar ko biir ak biti, kooku boo ko toppee mooy ki la mën a defar. Moo tax boo demee ci njàngaleem Sëriñ Mbay Jaxate am na fu muy wax kàddu yu am solo, wax ni ku Yàlla dénk mbooloo mu doy ñu di la gontal ak a xëy, loo leen digal kenn du ko moy, war ngaa jubal te bañ a moy. Teg ci ne te war nga leen a gindi ñoom bañu aw siraatal mustaxim, te fexe ba ñu jaamu xaddiim bu wér a wér te way a way. Te fexe ba ñu jaamu xaddiim mooy fexe bañ jaamu seen borom bu wér a wér nag te way a way. Nga xam ne boo demee tësuru si xaar Sëñ Tuubaa day wax ne Yàlla suñu borom wa huwa xaddiimun mooy ki nga xam ne moo fi jiitu, maa lahu bidaaya, te jiitu gi fi suñ borom jiitu amul tàmbalikaay. Yàlla suñ borom it boromuk des la goo xam ne des gi mu fiy des amul fu mu yem. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne te fexe ba ñu jaamu xaddiim mooy aji jiitu ji nga xam ne jiitoom gi amul fu mu yem, bu wér a wér te way a way. Mu teg ci ne li nga xam ne moo war ab sëriñ cib taalibeem, mu ne su ko deful la ko cay fekk nag yeddeel lay doon boo ëllëgee. Moo tax mu teg ci woy wane mbaa lu ko may yowmal xiyaam daañu la war ni jéegi mbaam poñale ni la xàqi jaam yi nga yoroon joxe ko tey. Parce que kat mën ngaa nax taalibe bi fii, waaye yowmal xiyaam moom mënoo ko faa nax, ndax foofu dëgg rek a fay jib. Kon àndeek taalibe yi ñu jub am na solo, taalibe yi it fexe ba àndeek seeni sëriñ yi njub loolu am na solo. Parce que boo ñëwee cib sëriñ jox ko sa bopp ne ko defaroo tax ma topp la, kon mbooleem lu war a tax nga defaru rek war nga caa mën a Teg sa tànk su fekkee defaru gi ngay wax ne moom ngay wut si dëgg la ci yow. Nettali nañ waaye ñëwoon ci Sëñ Tuubaa ne ko defaru laa bëgg. Sëñ Tuubaa ne ko defaru taqoo la laaj, te jamono ji mënumaa taqoo kenn. Ne ko da ngay dem ci Balla Faali, defar naa ko sëñ Balla Faali Jeng. Loolu mooy taalibeeg sëriñ moom taqoo mënu cee ñàkk. Faaw ngeen di gisante di janoo, mu lay teg ci yoon. Boo amee ëyib boo xam ne yëg nga ko sa xol mu xamal ko ko, su ko defee mu wan la ne la saafara sa kat kat nii la. Su ko defee nag bu la tegtalee saafara nga fas yéene koo topp. Loolu nag mooy sëriñ bi nga xam ne akasa moom mënta ñàkk bañ a jubbanti taalibeem ci loo xam ne juunu na. Moo tax sëriñ moom faaw muy bàyyi xel taalibe, mënta ñàkk. Ni taalibe bi bàyyi xel sëriñ bi ci fas yéene sàkku ngërëmam, fas yéene sax ci lu ko neex ci biir ak biti, noonu lay sëriñ bi bàyyee xel it boromam bi nga xam ne moo ko bokk moom ak taalibe bi. Ndax Yàlla suñu borom maanuwul seen diggante te mbir yëpp dana ko lijjanti boo liggéey. Moo tax sëñ Bay di fàttali loolu sëriñ si ne leen kat mbaa lu ko may yomal xiyaam daañu la war ni jéggi mbaam poña la ne la xàqi jaam yi nga yoroon joxe ko tey. Mu teg ci ne ngay jéem a daw doo mën a daw, mbooloo ma mépp nga la gaw, xamuma ci yow lu may taxaw te jéem a muñ gàcc gu rëy. Kasa waliyaasu bilaa, gàcce la goo xam ne Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yomal xiyaam képp ku koy bàyyi xel ak tiit ga fa nekk ak fitna ya fa nekk, lu jub ak lu baax képp ngay jéem a doxal fii ci kaw suuf. Ndax fa kullu ma ajra shaxsun min amal fa sa yara jazaauhu yawmal wajal. Sëñ Tuubaa nee na lépp lu waay jëf fii ak lu mën a doon rek bu yomal xiyaamee dana ko gis, te loolee ay Alxuraan la. Wa man yaxmal misqaala zarratin xayran yarahu wa man yaxmal misqaala zarratin charran yarahu. Loolu la ñuy deyee sëriñ. Waaye su fekkee nag fam jaar du foofa ak nam mel du noona, boo ko toppee doo fa jëlee dara. Te loolee Sëñ Tuubaa artu na ci nit ñi. Boo demee ci téere bu mel xoqal bu kaaw, boo demee ci Masaalikul Jinaan jeexital ga, boo demee ci natu xaraar xaaj ba ci wasaayaay li ci sëriñ bi wax ci ay xeeti dénkaa nekki leeral, fexe ba taalibe yi topp ko jara topp, wane it sëriñ si la leen war lan la seen digganteeg seeni taalibe. Li ci sëriñ bi indi ci ay jàngale kenn xamu num toll. Dem na ba daan ci tomb sax di ci tombal mag ñi, di leen wax ne nii ak nii ak nii la. Ma wax benn mag ne ko na ngeen fexe ba fii ma leen di teg, ku dikkati jox leen boppam na ngeen ko fay teg. Moo tax mën nañoo bañ a jombale suñ bopp na mag ña meloon ci mbaax, fa mag ña yeggoon ci njub, ndax dara mayu leen ko woon lu dul topp ko jara topp rek. Moo tax maa ngi wax sànq ci ginnaaw ne boo bëggee bokk ci gaañi daal, fexeel ba dajeeg waa ji rek. Waa ji mooy kan? Mooy dëgg-dëgg sëriñ boo xam ne boo ko joxee sa bopp du la woon boppam, du la woon aw askanam, du la woon sax maamam. Kan la lay woon? Yàlla suñ borom mi nga xam ne moo tax nga topp ko. Ndax gannaaw boo jàngee xam ni ñuy jullee, nañuy woo rek, nañuy asaka, Yàlla suñ borom nga yeggul, Yàlla nga xamul. Sëriñ bi nga jox sa bopp nag daa xam Yàlla, yegg ci Yàlla te mën la faa yóbbu. Sëñ Tuubaa lii la def, fii la jaar ak mag ñi. Beneen sëriñ boo dégg ñu topp koy lii képp lañ ko toppee, ndax bu dul Yàlla lan la war a doon? Yàlla rek la war a doon. Moo tax Sëñ Tuubaa, dégg ngeen sëñ Musaa Ka li mu wax ci moom, Sëñ Tuubaa di maanaam dex ku dem duy, ku sóobu ni mes, bu génnee xam boromam. Waaye da cay teg na ne ku sàggan sànku faw te lab te doo duy, doo set, doo setal, doo xam boromam. Lana ko tegtale mooy yaa àndut ak ku mat. Moo tax taalibe yi maa ngi ci soññ sama bopp baax, ci laa ko tàmbalee. Nañ jëfee li sëñ bi wax ci Masaalikul Jinaan ne waxtabiri rijaala xabla soxba wala tusaaxib xumran aw za raxba. Mooy balaa ngaa ànd ak kenn na nga ko natt xool ba xam kan la, mat na sëriñam déet. Su matee sëriñ nag jox ko sa bopp. Waaye Sëñ Tuubaa nee na bu leen jébbalu ci dof, bu leen jébbalu ci borom xemmem teef. Koo xam ne moo la gën a bëgg àdduna fuuf, boo ko toppee àdduna képp la lay tegtal. Dof nag mooy koo xam ne xamul fa mu jëm, boo ko toppee doo yegg fenn. Te mag ñi lii lañ def ba xëy dajeeg Sëñ Tuubaa, moo tax ñu mën faa jëlee dara. Jàpp nañ ay sëriñ bàyyi, jàpp ay sëriñ bàyyi, ba keroog bañ jàppee sëriñ ci lañ xam ne waa jaa ngi nii, soxlaatuñ keneen. Ñu itam ak sa loolu képp a ñu war, ndax won nañu yoon wi ñu war a jaar. Képp koo xam ne am nga sëriñ mat sëriñ nag, la la war mooy lum la digal defal, lum la tere bàyyil. Booy sant Yàlla yaay bëri sa ruq yow képp képp képp, xam ne waa ji kat njëkk ngay ànd ak moom ka nga doonoon ak bi nga ànd ak moom ki nga doon, sant nga ci suñu borom bu baax a baax a baax. Yàlla ñu Yàlla dajaleeg ñooña, def ñu ay dëgg-dëgg taalibe yoo xam ne seen pas-pas day sell ci biir ak ci biti. Bu ñu wéetee bu ñu wéttali ko dañuy sax ci lu seen borom gërëm. Lu yomb suñu borom la, Yàlla nañ ko Yàlla defal bi jaay Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ñi ngi tënk foofu kàddu gi di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.